Ngeen di gis ñu meebu te naan la day daw rek, bilaay yow day daw rek, amul arrêt. Mais fan lañ jëm? Daw bi lan la? Lan mooy problème bi? Li ñuy jël mu leen ne li ñuy jël ëpp na, parce que bu demee bañ naan ko volet, volet mooy naaw ci tubaab, bu mag juumul.
Mooy?
Volet naaw, moom la ñuy wax volet ci tubaab. Kon lam ñoom la ñuy jël déjà tooguñu fi sax, da leen di naawloo. Kon bu nu volet ba yàgg nee nañ dañuy suus. Suus bi tamit bëgg naa ñu indil ma ci ay leeral, parce que man cere wala ceeb laa xam mooy suus.
Baye Cheikh Diop dina ci indi ay leeral.
Metti. Metti xam naa boo gaañoo fenn ñu laal la wala sa yaram di metti wala sa bopp nga ne lii day metti, mais volet ak suus ak metti mu nekk ñett yoo xam ne nee nañ comprimé boobu moo la koy jox, xaw ma tàngal, xaw ma lu mu doon, mu jaaxal ma trop. Ñëwal ma ci loolu.
VSM.
Mu ngi noonu.
VSM.
VSL.
VSM.
Waaw.
Volet suus
V metti VSM, waaw. Ñaa ngi dégg ni mu ko abrégé VSM.
Lan la wax mu ne VS.
M.
Vénésus.
Metti.
Metti.
Métti.
Waaw.
Waaw, mu ngoog. Gis nga Aïssa, da nga boros léegi loo xam ni lu mat a bàyyi xel la. Benn te moo di ni fi nga laajee foo daanelee.
Ci suus gi ak metti gi.
Suus keeg metti gi.
Waaw.
Lu ko waral?
Waaw.
Kee day naan ni tekk. Kee tux ni tekk. Kii ñëw suus.
Kee geen daal di daaj.
Ni tekk, daaju ni tekk.
Waaw.
Boobu yëpp bu mu ci mën di doon, day dellu si ci ki nga xam ne wa maa yantiqu anil hawa. Maître Moussa moom ko gën a xam, xëy na dana ci dikk wala Baye Cheikh ak ñeneen wala Pape Khalilou. Ndax yonent bi dañu woon kullu muskirin xamrun wa kullu xamrin xaraamun. Mu ni lépp luy tàqale nit ak sagom dañ koy atte comme sàngara. Lépp luy màndiloo nit dafa araam. Lan moo tax nit ki bu xasee ba tàqalikoo ak xelam ak sagom, mook bàyyi maayam jombatu la def dara, rusatu la def dara, jomb la wax dara, rusu la wax dara. Loolu nag moom mooy gravité bi. Après la muy yàq ci santé bi, la muy yàq ci sa comportement, la muy yàq ci sa dignité, li muy yàq ci say valeur moo ko ëpp. Ci sa jikko ji, ndax di nga dem ba habitué wu ba toll ci foo xam ne boo ko amul, soxna romb la yor benn pochetam di dem, rusoo ko wala jomboo koo seqi paaka ni ko indil li nga yor, te bu insister ak yow nga gaañ ko.
Leer na.
Benn kon baaxul. Léegi beneen bi ci desit li Pape Khalilou wax, muy société bi daanaka génn def reportage, conscientiser, di def ay conférences publiques, di rencontrer ñenn yi, di wax, di échange. Xam nga yu am na li tax mu am solo. Muy dafa Pape suñu sang ba dafa am lu mu jàngul. Nit ki boo tollee ci ndaw dafa am lu ñu la digal. Noo war a comporter woo, koo war a fréquenter, lieu boo war a fréquenter. Ndax yaay wa sibaanu laa tastaxilu anil huda, ndaw jub rek lañ la nga soxla. Boo jubee ba noppi, wa bil ulumi staxilu, na nga soxla wu uti xam-xam. Bil xifzi wa tilaawa, na nga uti nag fexe di mokkal ak di jàng. Mu teg ca nag interdit wajtani bu majaalisa saqaawa, jataay bu ñuy volé woo, jataay bu ñuy suusee, jataay bu ñuy daajoo. Ah, am na beneen sax boo xam ne am na.
Suus ak metti de moom jaaxal na moom.
Ak daaju. Ak jamu.
Dafa am Daaju.
Ak jamu.
Daaju am na jamu.
Jamu.
Jamu bi mooy lan? Pikiiru bi xanaa?
Waxuma sax pikiiru. Am na jamu.
Danse na nag.
Boobu beneen la, dinaa ko indi. Boobu xëy na suñu dëkk bële la ëpp lu muy xewee. Waaw wow.
Seen dëkk ban?
Suñu dëkk bële.
Ah, seen dëkk bi danse na.
Lu leer laa lay wax. Cant day am balaa xola balaa ñoo am lu leen neex kay paaka yi nii, njàng yi neex ba neex ñu naan nii paaka yi rek.
Waaw.
Danaa ci ñëw, boobu beneen la.
Ñun fan lañ jëm?
Loolu leneen la.
Ñun ñu amagul doom.
Loolu leneen la, dinaa loolu leneen la. Gis nga Aïcha, maam ñu tere la yow mi nekk ndaw, soo bëggee rëcc bëgg mucc, wajtani bu majaali sa saqaawa, jataay yu boy texe di. Suñ ko waxee nag mooy jataay boo xam ne du la jàngal njub, jataay boo xam ne doo fa yokkoo ci sa àdduna nooy def ba réussir, jataay boo xam ne nooy def ba gën a xam comportement booy dundee ak ku la mag, nooy yërëmee ku la koo mag, nooy mën a def yow ba réaliser yow sa vie, nooy mën a def ba am xam-xam ba yokk sa niveau, nooy mën a def ba yow sa benn morom du la raw ci li ngay def. Jataay boo xam ne doo fa yokkoo ci aspect yooyu yëpp, dañ ne la bu fa toog, na nga koy moytu. Waaye ñu digal la nag walaazimu man laa yazaalu aabida, na ngay taxaw koo xam ne du deñ di jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla du sukk julli ak woor kese, déedéet. Julleeg woor la muy def ci yow, loolu tax ñu naan jaamu Yàlla, ndax inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Julli Bu dee jaaree yoon dëgg, dalay teree def lu bon ak lu ñu sib. Julli bu dee bu jeexitalee ci kiy julli dëgg, dalay teree def lu bon ak lu ñu sib. Te doo ko wax, doo ko def. Kon nag nga takkoo koo xam ne nii du def lu bon, du wax lu bon, jikko wowul lu bon, du jëw, du dugg lu yoonam nekkul, du fréquenté ku bon. Yooyu yëpp nag soo ko taxawee mën nga am benn réussite boo xam ne nii ndimbalal Yàlla mooy ñëw. Ndax nag bu ñu fàtte ni ab yonent jur na koo xamante ne nii ba mbugal ma ñëwee mu naan Yàlla innahu min ahli, Yàlla dana ko innahu laysa min ahlik, innahu amalun xayru saalih. Mu yonent Yàlla Nuux ba mu wootee war a war ci ànd ak ñamu àndal, doom ja dana ko danaa yëg ci montagne bi, bu ndox mi ñëwee danaa ci mucc. Mu ne ko laa asimal yawma min amrillah, tey amul bu mbugalum Yàlla ñëwee amul kenn ku ci mucc. Kon ku baax dana meññ koo xam ni sofaan lay doon.
Buy dina jur xetax.
Waaye nit it dana mel noo xam ne sofaan lay doon. Yàlla kàttanal ko génn ci biiram koo xam ne référence lay doon ngir jàngale. Loolu yëpp nag li ci ëpp solo mooy doomu aadama bu conscient wee na farlu moo ko war. Farlu moo ko war. Bii ñuy def nag li Pape Khalil wax muy responsabilité la. Xam mooy lan? Ëllëg Yàlla dina duma ñi xamoon, parce que li tax dañoo xamoon te xamlewuñu. Dañoo xamoon te xamlewuñu. Jottalil, donte dañ lay ŋàññ, donte dañ lay duñ la faale, mais message bi mooy xam nga da ngaa war a jottali, xamle. Ku dégg baax na, ku déggul baax na. Sagam Yàlla mi ñu sàkk sax moo ni woon alxaqu min rabbikum, dëgg gaa ngi, fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Ku mu neex gëmal, ku mu neex weddil, te bu ko neexoon ku jàdd mu rëq ndigg. Mu ni dëgg gaa ngi, ku mu neex gëmal, ku mu neex weddil. Mais yow mi conscient te xam te yeewu am ndimbalu Yàlla, li la war mooy del jottali, del conscientiser, del yeete, del yedde, del laabiire, del xuppe, del wax, mais del dénoncer. Yooyu yëpp moo la war. Su boobaa amaana dina am koo xamee ni Yàlla mën na koo dimbali mu déggee ci sa wax jooju ba gindiku, xam ni dafa juumoon, yoon wi mu jëloon baaxul. Mais lii ñu gis nii nii ci jamono jiñ toll nii nii nii, Aïcha, bon na, baaxul. Benn ni nga ko waxee ci particulièrement xëy na yii ci vidéo yi lañ gis, mais mi ngi dox ci quartier yi doxin boo xamante ni nii.
Clandestinement, kenn yëgul.
Non, lu garaaw la. Lu garaaw loo xam ne kenn mënu koo wax ci image, kenn mënu ko wax ci micro. Lu leer laa lay wax. Am na ci réseau yoo xam ne nii fi ñuy implanté wu dañ ko war a démanteler. Parce que xale day fàqee këram, am problème ak ay kilifaam, ñëw di la fréquenter, tëdd rek moo ko yóbbu seen kër.
Parce que dina tëddi léegi.
Toute la journée ci yow lay nekk. Te muy jigéen. Yow nga jur ay doom di mag, waroon nga mën a xam ni kii âge bi mu toll waroon na mën dem di raxasal wala mu ay loolu di togg seen biir kër, ndax amagul jëkkër wala nangam wala nangam, mais mu ñëw di fréquenter sa njaboot sa biir kër, nga bàyyi ko sa biir kër. Lijjantiwoo moom lu tax du toog këram. Da ngay jekki-jekki ñu indil la njombe goo xamante ni nii daanaka doo xam foo koy waxee. Beneen bi ci gën a dangereux, koñ bu mu nekk dañoo war a jóg dénoncer ji ko, parce que li tax mooy wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassa. Toog ni sama yoon newu ci, da ngay xëy liggéey, yaay xëy dem marché jaay yi, bàyyi mag kese ci biir kër gi ak gone gu wow bopp, mu dem di leen commencé di fréquenter fréquenter. Yow booy ñëw doo ci xam dara, parce que balaa ngaa ñëw ñibbisi na toog. Da ngay jékki-jékki ba mu dem ba dugg ci milieu bi ba commencé daaju di suus di volé wu, ngay wax benn mu ni la fukk, ngay wax mu teg la ci sa ànd, nga door a xam ni kat ndekete yoo fekk na booba yéen yow ak ki nga dëkkandoo ak délégué dénoncé leen ko ki ngeen ko war a dénoncé, ñu jël ci ay matukaay, te ki ci war a jël matukaay mooy buur. Mais boo nee man duma ko dénoncé parce que lu tax sama doomu dëkkandoo la wala samay dëkkandoo wala sama yoon newu ci, ëllëg mën nga cee doon victime, parce que sa njaboot duñ ci mucc. Sa njaboot duñ ci mucc. Te ay sa loolu moo bëri ci banlieue bi. Gis nga li ngay wax noonu. Ginnaaw raay géej waaw.
Borom kilifa kër gi moo dugg si.
Waaw.
70 628 80 80. Salaamualeykum.
Baye Cheikh Diop borom kër gi. Suñu kilifa moo wàcc si.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jooba jubba.
Bàjjen soxna.
Baye Cheikh.
Man dañu ma war
Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax te doole siyaare.
Ba Moussa moom war ngeen ko fay moom, Moussa moom war ngeen ko fay. War ngeen ko fay moom.
Léegi ndax lan?
Ah, ba turu bàjjan bi moo ma ko woowee ba fi mu ne léegi kër gi déggatuma sama tur, réer na mër, bàjjan rek.
Waaw, xam nga daa bokk ci màndarga yi gën. Mooy benn. Soxna moom, fu ñu ko màndargale te ngay jigéen, maanaam màndarga mu rafet la. Waaw, du li ngeen du li ma farag yéen nag moom moo tax daanaka ma koy wax nii, waaye nag day baat yu wér. Bàjjan màndarga mu baax la, maanaam soxna màndarga mu baax la. Maanaam mun na nag mooy saxaar, mooy yóbbaa, mooy yóbbee. Ndax maanaam xam nga yéen tur yi nu tànn, maanaam daa nekk foofu, maanaam si maanaam ñu sopp ko lool. Moo tax Baye Moussa moom. Moom loolu moom doolee sant bu baax a baax a baax. Waaye nag ci loolu maa ngi nuyu Pape Khalil bu baax a baax. Maa ngi nuyu Pape Khalil bu baax a baax. Di ko wax moom it na wax nit ñi nuñ tudd ah. Na wax nit ñi nu mu tudd, ndax Pape moom, Pape tout court moom, maanaam suñu yaakaar naa ne tudduguñ ko noonu. Am na leneen turu màgg la woo xamante ni war a teg ci taabal ji la.
Kan la, Pape Dioum?
Waaw, Pape Dioum moom yi maanaam tudd Pape
Ma Jeey Jum la tudd, ma Jeey Jum. Ma Jeey Jum.
Baye Cheikh.
Waaw.
Pape Ma Jeey Jum.
Penda.
Pape Ma Jeey Jum la tudd, Pape Ma Jeey Jum.
Waaw, Pape Madieye Jum, Madieye Jum, Madieye Jum, Madieye Jum la tudd, Madieye Jum la tudd, Madieye Jum la tudd, waaw. Noonu moom noonu am na solo loolu, waaye Pape moom du aw tur moom. Moom màggal la moom. Waaye ñu ngi leen di doolee siyaare bu baax a baax. Di leen doolee jaajëfal, Baye Moussa.
Waaw.
Moussa, ñu ngi lay doolee jaajëfal bu baax. Di ñaan sa borom dool leen fee yàggal bu baax.
Amiin, amiin.
Penda.
Amiin.
Waaw, boo demee laajteel Penda ci hôpital ba. Léegi xam naa ne waxtaan wi li tax mu am solo mooy waxtu wan ko waroon waxtaane yàgg na lool sax. Xam nga Moussa danaan ñëw na ci waxtoom. Waaye lii moom day wax joo xamante ni wax ju njaboot jëpp maanaam war di wax la. Waaye soxna, maanaam Pape Khalil wax na lu am solo loo xamante ni na ngeen ko bàyyi xel yéen ñëpp.
Incha Allah.
Gis nga, toog koo koy wax. Toogal koo koy wax na fekk nga toog ba noppi.
Incha Allah, dëgg la.
Waaw, waaye nit mënu na ko toogal tey dem.
Waaw, mënu nekk.
Waaw, nit mënu na ko toogal tey dem. Gis nga sunu borom li mu bëgg, wax na ko, waaye terewul jaam ñi ba fii mu ne nii maanaam pour ñu def ko doo yombul. Moo tax jub, jubal, jubbanti.
Incha Allah.
Àllaa fi ne nii ànd nañ ceeg ñoom de, waaye bala leen cee nit ñee fekk si nga xam ni doomu aadama dëgër bopp.
Dëgër bopp.
Doomu aadama moo dëgër bopp. Gis nga jubal, jubbanti buñ ko bëggee def te bëgg koo appliqué, na Moussa xam ni maanaam suñ bi suñu borom maanaam jub, jubal, jubbanti moom la woote, te gars yi ànduñu ci ak moom, maanaam nanguwuñ ko. Suñu borom nag liñ ko gàntal, maanaam keneen ku ñëw bu daat ne la maanaam ñëwal jox ma ma defaral la ko, maanaam boo ko ñemee nee ko waxoo ma dëgg. Dana nangu nag dëgg nag la ñuy wax. Dëgg gi moom mu neex danañ ko wax, mu naqare danañ ko wax. Waaye mi de seen ji bopp benn nii ko ma jee mii waxee. Gis nga télévision yi, téléphone yi, na ngeen bàyyi xel ne bari na lu mu def ci biir njaboot gi ak jigéen ñi leen meññ. Yéen moom na ngeen ma ko jéggal bisub tey moom, waaye tey moom lu yàqu ci mbooloo mi, maanaam ci njaboot gi, lu ci bari yéen a moom.
Ah.
Ndax yéen juboo leen. Déglu tuuti rek, man moom li may wax tey moom Moussa moom xam naa ne dina kontaan. Yéen juboo leen, juboo leen, jubaloo leen, jubbantiwoo leen. Gaawal, gaawal, gaawal balaa sa papa di wàcc. Yéen a koy wax. Yéen la diine lislaam waxoon ñu koy wax, ngeen fàttali ko léegi. Soxna moo daan toog ci biir kër gi, maanaam sëñ bi di école bi njëkk ci ak njabootam, war a jubbanti ak njabootam, war leen a teg ci ay yoon. Léegi nag loi la bu mu indi boo xamante ni ñaari loi la ci ab sëy. Soxna soo takkal soxna, soo takk indi ko sa biir kër, yaakaar naa ne utal ko télévision ci biir néegam daa mel ni farata la léegi. Benn fexe muy liggéey farata la ci sa diggante ak sa borom kër.
Yow moom toogatoo léegi ci biir kër gi ni sa borom kër. Ni ko Pape Khalil waxe, kii waxe léegi, Mbadié waxe léegi. Loxo bi takk sër mooy takk tubay. Yéen loolu moom de ba ngeen ko jëlee kenn xamul kañ la moom. Waaw, léegi médecin bi war a faje moom, maanaam si bu fekkee ne moom moo wopp, maanaam si malade bi day toog xaar dee te doom ji mooy malade. Baayam toogatul ngir mën koo jubbanti. Ndeyam toogatul ngir mën koo jubbanti. Bañ nañ ko ba dalaa lëjal, maanaam bi mu commencé, maanaam si mos bi baroo tuuti, maanaam nga koy jël di ko déposé ci jardin bi, maanaam di ko fayal, maanaam nampal ñi koy defati léegi seen doom ba mu fer bareetul. Léegi nag maanaam bi nga xamante ni maanaam li dal Moussa, dal Cheikh Diop, dal Alaaji Mansour, bariwul maanaam ci góor ñi ñu mu dal ñoo xamante ni seen diggante ak seeni baay. Ñenn ñi bi ñu juddoo maanaam xam ne am 7 at, dañoo jël seen doom dem yóbbu ko ca tubaab bi, ne ko li nekk ci yow ak li nga xam defal ma ko ci sama doom ji.
Dëgg la de.
Xam nga Moussa baayam amalewu ko foofu. Moo tax fu mu toogee rek maanaam sëñ yaa ay sene maanaam aay ba wàccate na. Baay Moussa bi mu gënee àdduna, maanaam baayam da ko ne cas daal di koy yóbbu ci sëriñ bi, ne ko li nga xam ci sunu borom te mu nekk ci yow ak jikko ji, maanaam defal ma ko ci sama doom ji. Kon Moussa am na loo xamante ni maanaam si du feeñ ci moom mukk. Léegi nag ñi ci am dimbalal Yàlla nag, seen baay yóbbuwu leen, joxoon jébbaloo leen nasaraan bi. Danoo jàng di jàng di jàng, maanaam ba nasaraan bi naagu ci ñoom, ba nu yóbbu leen université, bañ def seeni thèse, ba maanaam sëñ bi nasaraan bi naagu ne maanaam nii jël li ma bëggoon ci ñoom am naa ko. Sunu kilifa yu baax yu tedd yii nu am daal di njoolu tubaab bi, daal di leen di génne ci gannaaw tubaab bi. Mooy gone yii nga gis léegi maanaam ñu nekk université. Du nu sol tubay. Du nu sol tubay tubaab. Jigéen ñi dañuy muuru nangam nangam, ñooñu ndimbalal Yàlla lañ am. Waaye seen pexe baay bu juboon maanaam sëñ bi ni tubaab bi la ñuy mel. Ñooñu seen pexe baay bu juboon ni tubaab bi la ñuy mel. Léegi nag responsabilité bi maanaam wuy jur yi ñoom ñooy par responsabilité yi. Waaye jigéen ñi nag ñoom ñoo ci ëppee. Yaa soxna. Dama lay wax benn, dama lay wax, man sama bopp rek laay jël misaal. Fii ma toog ci sama biir kër, àjjuma du ma ko liggéey. Man moom mooy sama dimanche. Dimanche laa gën a occupé ci bis yi. Waaye gis nga koñ bii ma dëkk, 72 laa fi toxu si woon.
Macha Allah.
Juddoo woon maanaam si maanaam HLM 1 fii ci Madieye Sall. Ba fii may waxee yow, darajee Nabil Moustapha, maanaam jigéen mës ta dugg sama kër sol tubéy. Man xaw ma nag jamono yàqu na am déet, waaye jamono moom lu mu yàqu-yàqu du yàqu sama territoire. Ndax li koy waral li ma samay wuyjur yare bàyyi ma ko. Sun borom bëgg ko. Ku ma gis danaa la yërëm, danaa la dimbali, danaa la téye ngir sunu borom, ngir wala xadd karam naa bani aadama ji. Waaye nag la am solo ba am solo mooy sama jikko moom doo ma ko soppiloo. Waaw, léegi comme jigéen mës ta sol tubéy sama kër, maanaam góor rek man montar musuma ko am, montre rek musuma ko am man ngir bañ takkaay. Kon moom dem seetaan yi maanaam gaynde gu jigéen, góor guy simb nekk gaynde gu jigéen di takk sar, loolu moom du sama affaire. Léegi nag man li njëkk ci man moom moo tax maanaam si maanaam bu njëkkoon ci ñu bari, li leen dal léegi du leen dal. Waaye léegi bi nu demee ba nga xam ci ni cinéma rek moo fi nekkoon. Dégg nga, Moussa xam na Vox, xam na Elilal, xam na Alkarim, Moussa xam na ñooñu. Léegi yooyu éliminé nañ leen nag, ndax kenn dematu ca. Bi ñu leen di éliminé kenn da cee dematul. Pexem tubaab bi maanaam mu jëlaat meneen pexe mi mu jëlaatul mooy liñ la doon dawal, li nga doon seetaan yi ci cinéma yi. Daan làqatu say parents daan fa dem. Léegi nag nañ ko indil nag maanaam ci sa biir kër muy télévision yi. Biñ ñu ko indilee ci sa biir kër nag di dawal série yi, maanaam dañoo dem ba mujj gi nag maanaam si maanaam léegi nag loolu gars yi nekk ci yeneen activité, maanaam mu dugale lu ko ci sa téléphone. Waaw, léegi nag lijjanti bi lijjanti kenn ku ci nekk am connexion, maanaam moom moo la gënal yor crédit. Waaw, léegi kon mbaax gi moom mu ngi ajuwu maanaam ci yow mi nga xamante ni yaa war a jubbanti, yow yaa war a jub ba noppi.
Dëgg la.
Maanaam wax yu vulgaire yii nga xamante ni léegi maanaam fi maanaam dafa xew ci jamono. Artistes yi la. Ak maanaam si maanaam journalistes yi. Ñi nga xam ñooy astafurlah animateurs yi. Ak politiciens yi, ñett ñi ñoom ñoo indi wax yi fi xew. Ndax ñoom ñoo am dégg-dégg yoo xamante ni ñoom ñoo koy wax léegi di leen ci roy. Ndax animateur boo gis maanaam am na fans ci loo xamante ni tey bu doon a jóge fii di wàcc ci beneen dëkk sax. Fansam yi ñoom ñoo koy gàttandu. Léegi politicien bi bu jógee fii di dem maanaam si buy dem fenn maanaam ay soppeem ñoo koy kifin.
Mu leen di wax ay xeet, ñuy wax ay xeetu baat yoo xamante ni dañ koy roy te téye ko. Li waral Pape Khalid di leen wax ne leen maanaam yéen am na foofu boo leen fa toogee te nekk fa te mel melokaan woowu yor jikko jooju, maanaam si maanaam gox boo leen wàcc def fa benn émission. Te avant ngeen di def émission bi, Moussa Thiam gëstul leen gox boobu, maanaam soxna sa fa gën a sell, gën faa baax, nit ñëpp di ko roy. Def ko bàjjenub gox, ngeen dem ca kooku yëgal ko ko, maanaam si wàcc ca moom, maanaam si mu organiser benn jotaay. Ngeen toog fa def fa benn émission direct, ñëpp di ko gis. Ngeen di wax ci lu baax. Yéen ñu koy wax nag, waaw, ndax rek la ngeen xam nga wax dëgg moom, xam nga wax dëgg moom, nettali dëgg, bàjjen soxna yomb na. Alxuraan dëgg la, boo koy wax dañuy xam ci ni suñu borom a ko wax. Hadiis yonent bi alayhi salaam boo koy nettali dañuy wax ne dañuy xam ni yonent bi alayhi salaam moo ko wax. Sunu téere mag ñu baax yii boo ko dee nettali dañuy xam ni téere bii mag ñu baax ñi ñoom ñoo ko bind wax ko dëgg la. Waaw, ndax yow mi koy wax yaa ngi ci dëgg rek. Moo tax wax dëgg, jëf dëgg moo ko gën. Am na ko sama baay mës a aaye sunu kër, xam nga lan moo tax mu aaye ko ko? Sama mag ju góor ju ma bokkal ndey ak baay, maanaam xaritam bi da koy ñëw di ko seet si, yem ci sama baay, yem ci sama papa, daal di koy nuyu ne ko ana lin. Lin rek la ko laaj. Te mu tudd Aline, mu ne ko ana lin. Sama baay ne ko sama kër, sama papa ne ko sama kër na mu njëkk na njëkk tey nga fi duggati. Daal di woo sama mag jooju ne ko bis bu ma la déggatee ak kii, xamal ne bàyyi ma àddina, bàyyi ma àllaaxira. Ci baat boobu rek nag laa la wax de. Léegi kooko nag, kooko roy na sama baay ba barabu Sëriñ Saliou bee ñu ko denc, maanaam kii jiite njàngum alxuraan mi, maanaam kooka la. Bis bu ma ko gisee mu ne ma maanaam nii ma mel sa baay moo ma ko def te juróom ma woon. Kon nag waajur yi nañu jëlaat seeni responsabilité ci seeni doom. Doom joo xamante ni nii ko Pape waxee léegi, nga xamante ni buy génn yor saagam, saag yu ci baree bari la tax ñu koy yor lenn rek la. Maquillage ak yére bi ñuy changé bu ñu génnee.
Bu ñu génnee, dëgg la de.
Maquillage ak yére bi ñuy changé bu ñu génnee. Yére bi ñuy génn, melokaan bi ñuy génne seen kër bu ñu génnee seen kër, seen kër xarit bi ñuy jaar te kooko maanaam fa la ñuy changé, maanaam soppi seen melokaan da doog a def. Waaw, léegi yow mi waajur wi, ndax yow fu la tàggu nga bàyyi loolu la wax mu doy la. Léegi nag boo demee ba baat bii ma leen doon wax ca tàmbale, waaw, gaawal balaa sa papa di wàcc. Bu fekkee yow mii ndey ji, yow yaay far doom ji maanaam ci dem. Ñun loolu ci ban loolu ñu ci dara bi, yow lañ waroon a bàyyi, yow lañ waroon a bàyyi ci biir kër gi ngay sàmm. Léegi nag yow mi waroon a bàyyi ci kër gi ngay sàmm, yow fayaloonu ndox, fayaloonu courant, yokkaloonu dépasse, maanaam si li ngay def lépp, li ngay liggéey di fa ko fayeeku, ñoom xam ni foo ko jëmee. Ma jën soxna.
Waaw, Diop.
Maanaam ñun suñu jëmmi bopp nan xoolaat suñu bopp. Nit boo koy teree dem, bu mu la seen ngay cappax cappax yi dem. Nit am na la boo ko dee tere, maanaam na nga ci jiitu sa doom ji nga jural sa bopp soxna. Am na melokaan woo xamante ni maanaam boo ko bëggee ci moom ba toog fii ci plateau bi di ko waxtaane, na fekk loola nekk ci yow. Ba bu la xoolee ak lii sama ndey di waxtaan, maanaam lii sama ndey di wax, maanaam lii lay dund. Waaye du na affaire bi du naqari deret.
Non, non.
Affaire bi du naqari, du non, du naqari deret. Du ay dóor, du ay saaga, du ay nangam, du ay mer, déedéet. Lii Pape wax, li Pape Dioum wax mooy yëf yi. Da ngeen di bokk jotaay di toog di sottante ay xalaat. Ngay mën a jox sa doom xalaat bu rafet. Di ko wan image bu rafet ci sa bopp. Waxtu julli jot, maanaam nga mën a jóg. Maanaam si maanaam mu lay gis ngay fawee ay téere yow. Waaye bu fekkee ne yow boo ñàkkee dépense sax, boo ñàkkee dépense sax, maanaam journal di nga ko jënd. Sa doom du la gis nga yor benn téere, maanaam fi dépasse rek. Am na góor ñoom bu ñu ñàkkee dépasse nu mën a def dinañ jënd journal. Parce que dañ ko abonné, dañ ko abonné. Yow abonné ko te benn téere maanaam mënoo ko ut. Sa waa ji baat bi Baye Moussa di wax ak Alaaji, maanaam nañ ko bàyyi xel, caaxaan baaxut. Gis nga, caaxaan baaxut. Ñun ñii ci parents yi, ñun ñoo yàq njaboot gi. Amul dem ak ñun ñoo leen bàyyi ci seen nafsu bakkan. Kenn ku ci bëgg sa doom mere la amut. Ak ji ñu jox xale yi, ak ji ñu jox jigéen ñi. Loolu du diine lislaam, maanaam sëñ bi waxewu ko nii nu koy doxale léegi. Sa jabar dafa am àq ju man yow booy takk tokk soxna sax, buñ toogee di ko muur comme loolu sa waay wax léegi, nga.
Xamante ne maanaam sëñ maanaam dañ lay yebe ne la boo demee da nga defante. Da nga defante. Yow ay bagages yi defante rek lan lay dugal. Yaa ay sa da lay dugal ay bagages yi defante ba mu ne nguuj. Jox la ne la boo demee da ngay defante. Maanaam bu ma dégg nangam ak nangam. Waaye xam ngeen lan la. Nit ñi, ñun ñii di kilifa yi di wax ñu ñuy dégg. Mën a def ñu ñuy gis. Nañ leen woon maanaam si maanaam lu wér. Yéen ñi Yàlla nattoo nag ngeen di toog maanaam di wax ñëpp di leen déglu. Rek waaye maa ngi sàkku. Maa ngi sàkku lii Pape Khalil wax. Bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Pape Khalil laal na leen point boo xamante nii nag.
Incha Allah.
Maanaam jàpp ngeen ne daa wax nii rek dem, waaye gis nga li mu wax. Maanaam Pape Khalil yaa ngi may dégg, waaye Pape Khalil xas na leen xasu rëy. Yéen ñooñu toog noonu nag, Pape Khalil da leen a laal laal gu métti nag, xaw ma nag. Ñu noonu, waaye nag incha Allah bu neexee Yàlla, Yàlla suñu borom bari na sutura ak ndimbal. Boo gisee fi mu ne ni biir kër gi maanaam boo fi duggee maanaam li tax nga xam ci ni maanaam ñii duñu ay góor moom, ñii duñu ay góor moom, ci ñi ma xam te sañ leen koo wax moom. Maanaam si maanaam sëba bi ñu dëppoo kese kese lay doon. Sëba bi rek bu àjjuma jotee nag ñu ñëw daal di sol seeni marinière rek seeni nangam. Bu àjjuma weesoo ñu ne lañ la ma solo nañ ma fee ba ma ñëwaat. Yéen da ngeen di wone aw yoon. Yoon wi ngeen di wone, non waaw, non, da ngeen di wone aw yoon. Xam nga yéen da ngeen di wone aw yoon te da ngeen a bokk ci man, tey man damaa bokk ci yéen. Bala maa dem fenn nag, maanaam sama biir kër laay njëkk ba noppi, ndax foo loolu da di sama biir kër. Te ma ànd ak yéen, te ànd gi ma ànd ak yéen, bakkan taxul ma ànd ak yéen, maanaam wor taxul ma ànd ak yéen. Bu ma leen nammee wor, Yàlla naa dem sawara. Man du ma leen wor mukk. Barke Nabil Moussa maa la wax lii. Bu ma leen nammee wor te it aw ma pas li nekk ci man, maanaam du ma ko dund ci yéen. Billaahi, Moussa ñëw na sama kër, xam na man ni may dunde. Man moom aw ma làq-làqal. Du ma jëw. Bu ma toog, bu ma bëggoon a wax ak yow soxna fii, bu ma fi toogee ak sama soxna damay wax ak moom téléphone. Léegi bi may wax ak yéen, li may dox yëpp maanaam si sama njaboot laa toog ma di wax. Li may wax aw ma ci ay fen. Sama kër gii kun fi yónni ne la demal, maa njëkk am fi téléphone fixe fii ci sama koñ bi. Waaye kun fi ne demal wuyu téléphone kër Cheikh Diop, maanaam si maanaam boo solee lu baaxul da nga koy dindi. Man jigéen mësta meesu sama kër, jigéen mësta sol tubéy sama kër, góor mësta takk chaîne sama kër, jean déchiré maanaam kenn du ko sol sama kër. Te terewul maanaam sëñ bi lan ma ëppale, maanaam sëñ bi dara. Man damay dund naay di ko dund te méttiwuma. Ah, man du ma xuloo, du ma xeex, du ma saaga. Nee naa leen mosuma xeex sama àdduna. Affaire bi du foofu. Nan teg yëf yi ci aw yoon. Gis nga Pape Dioum foofu mu nekk noonu seen kër ban tudde ko alkaati beeg yu ma xamul. Xamal naa leen de, Jomaay de moom mënta lijjantee lijjantee lijjanti ba lii mu jël. Sunu waaye sunu président la, sama sëriñ la man. Waaye mënta lijjanti ba lii Moussa di baamtu ni toujours. Bu ko nammee def ci dëkk bi te muy dëgg daraja Nabil Moustapha, nit ñi duñ ko bëgg. Jub, jubal, jubbanti. Sunu borom foog nga teg jaam ñi te jaam ñi ànd ñu ceeg moom. Kon nag ku fi bëgg awale jaam ñi, jaam ñi def la ngay seenu noonu. Ndax boo leen bëggee waaye yow sëñ bi, yow barki dem moo ñaay leen fi dalal kenn rek, maanaam ñëpp jën jox Sonko Sonko nangam nangam. Commencé foofu la nit ñi nekk. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Di leen doon leen gërëm, xam ni lii xew nii moom, ñëpp a ci war a wax, waaye ñun ñi ci débat moom. Nan na cocc ba def nii rek. Man nag mënu maa nekk seen kilifa ba noppi, maanaam si maanaam ñu njortal ma ak jubal ba noppi sama njaboot di leen ñoo sant bu baax a baax. Di gërëm Moussa, sant nañ la bu baax a baax. Yaa Aïssa, ba leen wax lu bari bari nag.
Jërëjëf.
Loo xam man sama sañ-sañ ci yéen moom day jéggi na doye tarkalla.
Jërëjëf Diop.
Ayca, inna Allaha maana, inna Allaha maana. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Kàddu yi am na solo, jërëjëf Diop. Yaay sa.
Jaajëfal ko bu baax a baax, Baye Cheikh Baye Fall, borom kër gi dina dëkkee ak ñun. Moom kay ñun xamoon nañ ne boo duggee dinañ am suñu wàll. Ñun sóoraale nañ ko bu baax a baax, amul benn problème, dinañ ci bàyyi xel. Mi ngi noonu. Kon nag mu wax lu am solo, Baye Cheikh, ne nag nañu yaraat xale yi. Comme ni ko kii di waxee rek, Pape wax ko, Moussa yow nga wax ko, Sonia aussi brosse ko. Waajur yu bëri dañoo démissionné ci xale yi. Peut-être que sa Pape Khalilou aussi wax na ko, peut-être que sa doom bu génnee, bu ñëwaatee ci kër gi, war nga ko suivre, war nga ko xool ba xam ndax ni mu demee noonu la dikkaatee. Say doom tamit war ngay vérifier seen saagu école, war ngay dem seen école de temps en temps di xam sa doom ci lan la nekk. Mais yenn ci waajur yu bari taluñu ko, parce que émancipation de la femme bi ñu wax, donte nag jamono ji moo metti ba tax bu bàyyi xëyee na méng na Yàlla bu ndaw Jabar topp ca, mais jabar dañ daan toog ci kër yi pour gérer xale yi, mais dëkk bi moom moo metti. Mais bu ñu jël rek jabar rek teg ko li nga xam ne moo di yarum xale yi, papa ji tamit am na ci li nga xamante ne moo di responsabilité, parce que boo liggéey jee ba wàcc, sa doom war nga ko xool, mais liggéey ba wàcc jàdd ci grand place yi wala jënd sa soleil toog di seetaan, loolu tamit taxul xale bi mën a yaru benn yoon. Kon nag nañ ci bàyyiwaat xel bu baax. Thème bi nag du fi yem, parce que liñ ci waroon wax bari na, ndax am na tamit beneen phénomène boo xamante ne xew na ci école yi fan yi, ñu di ko gis ci seen ouverture foyer yi, xale yi di def tamit naka su dul noonu, woddu ay beecu di def yu doy waar. Xam naa nag xaju ci, parce que thème bi ñu indi tey dafa nekk loo xam ne dafa yaatu, te Baye Cheikh waxoon na ne waroon nañ cee mën a wax depuis bu yàgg, mais nag loo gis rek ak temps bu mu jotee. Loolu tamit muy beneen phénomène boo xam ne xale yi ñu ngi koy def ci école yi, nañ ci ñëwaat. Pape tamit junj ko, xaw ma puf, xaw ma loolu noonu. Waaw, mi ngi noonu, danañ ci wax. Kon nag juste rek rapidement ngeen ñëwaat ci li nga xamante ne mooy nan lañ mën a def pour xale yi génn ci situation bi ñu nekk, parce que vulgarité bi ëpp na, ñaaw na, doy na waar, ak yi ñuy jël et tout, te du wareefu góor, waxatuma la ak jigéen. Baye Moussa.
Xanaa def le ni Pape Khalilou junju te Maître Moussa wax ko sànq. Baye Cheikh ñëw gën ko feddali. Ñi ci nekk yitte juñ ko jox. Ñun ñi bëgg lu baax te bëgg société bi baax. Te fiy bàyyi ay doom ak i jarbaat ak i sët. Nañu jaral lu ko ëpp ngir société bi jakk. Ci wax, ci dox, ci dénoncer, ci xamle, ci yeete. Ak it bi ci ëpp solo mooy fexe nekk ca yoon woon ba noppi. Ku lay gis-gis la jël. Ba nga xam ne yow la ngay soñña ak la ngay yeetakat yaa nga ca. Bañ a def ni ko grand pape di waxee cetu ginaar. Muy digle ginaar di digle sangaay te yow ku ñëw sa ngunu la moom du noyyi. Baaxul. Loolu nag li ci ëpp solo mooy atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, bañ ñoo dal, muy di digal nit ñi ak mbaax ak njekk te fàtte koo digal suñu bopp ñun ñi ko def, ñun nañ ci jiitu ba noppi. Ndax dafa am loo xamante ni Aïcha, li ci ëpp solo mooy am na ci ñoo xam ne mën nga leen a jubbanti te doo leen wax dara. Am ñoo xam ne day laaj nga woo leen ci ruq wax, am ñoo xam ne day laaj nga weer leen ci pénc, gàcce benn yoon la leen di dal waaye du leen dar ñaar. Am ñoo xam ne nag moom dañoo tul yooyu yëpp, faw ab yar am ci ñoom yoon. Muy gàcc gàccal leen du mën a ñàkk. Ngir jubbanti leen. Loolu yëpp nag kenn ku ci nekk ak méthode bi nga xam ne moom lañ ko mën a delloosee ci société bi. Waaye nag ngir daanalee foofu, comme waxtu wi njett nañu, ñoom ñi ci nekk lu mu leen jaral, ñun nañu jaral lu ko ëpp. Ngir société bi jag.
Dëggit.
Su yàggee rek li ñuy wax rek maam wat gaal yëgoo. Ay sangaleñ bu ñu booloowee rek wat wel. Daanaka bu ñu tëw a bàyyi, tëw a bàyyi, bu yàggee yitte yett, yitte yett bunt rek. Yitte mooy yett bunt. Buñ ci nekkee tëw a bàyyi, du ñàkk benn wala ñaari nit ñoo xam ne danañ ci defaroo defaru goo xam ni ñooñu mën nañoo maas ñeneen ak ñeneen, parce que fa mu leen fekk ak ca milieu ba, bu ñu gindikoo rek mën nañ cee influencer seeni moroom. Ñu jaare ci ba gindiko, te amaana ci genn kàddu ko Aïcha wax wala grand pa wala soxna ci la ñuy jaare déggee ci tiit, xam ni ñoom li ñu nekkoon baaxul. Moo tax it yal na ci Yàlla def ndam ak barke rek. Boo xam ni te def ci ak dégg ak topp, waaye it état reste doon état fort boo xamante ni nii jub-jubal jubbanti bi. Aïcha, dafa am loo xam ne mënta ñàkk. Baye See xam naa bu ma jege woon danaa ko laaj. Yàlla ñaar la am, def ak defal. Buur dafa teg ay loi, digle santaane ko, ku ko def. Léeg-léeg nga am ñu takkal la benn médaille chevalier Mu ngi noonu, président décollé la ci kanamu Sénégalais yëpp, waaye beneen ba ca desit ku ko def dañ laa war a gàcc gàccal, muy bi sa saraabu ak ni ama sawaabu.
L'ordre national du Lion.
Yàlla ñaar la am, ku def boo ñëwee mu defal la, ku deful boo ñëwee mu def la. Waaw, moo tax it il fallait que am na ci loo xam ne état moom lañ ciy gën a accompagner. Am nañ xel mu dal nag ci jub jubal jubbanti boobu, xëy na dana dindi lu bari bu ñu demee tuuti ba ci kanam, rawatina yenn fee yi yàqu société bi, Aïcha.
Mu ngi noonu, mu am solo lool. Baye Moussa, grand pape, nan la ñu mën a def pour teg xale yi teguwaat ci yoon? ñu mën a xeexee li xew nii.
Waaw, comme ni ko Comme ni ko Pape Khalilou waxee rek. Bu ñu jëloon tey bés boo xam ne dañuy def benn sortie, dajale ñetti bërëb yi, ñu dem fa. Ñu dem ci école yi. Xoolee directeur d'école yi. Ñu wax leen, ñu wan la te wax la li ñu jàpp ci ay puff ci école yi.
Mooy lan?
Puff kay moom neen dinañ ci ñëwaat.
Benn produit la.
Non, waxtu bi dañoo jot.
C'est-à-dire que Dañ koy chargé, électrique la.
après di nga ci ñëw.
Mais c'est fait à base de banane wala ay fruits, dafa am ay goût yoo xam ne ay goût banane.
Fraise.
Goût fraise, goût menthe, ay goût yu différents ñoo fa nekk. C'est-à-dire que da nga koy chargé, c'est fait à base d'électrique. Boo ko chargé comme ni nga chargé portable, non seulement boo ko xëccee da ngay am goût banane, Alors yaa ngi koy xëcc, mais après daf lay def cancer de poumon. Sans t'en rendre compte.
Impuissance a ngi ñëw tamit.
Infection rénale, impuissance, cancer de poumon, cancer de foie, ainsi de suite.
Surtout.
Loolu mooy foofu. Tey jii boo demoon si yenn école yi, man mën naa la jàpp sa loxo yóbbu la si école yoo xam ne nii tey jii boo demee di nga gis principal bi denc fa ay pof si ay élèves de la quatrième, de la troisième, de la cinquième même. Ñu jàpp en flagrant délit.
Tuuti.
Donc bu ñu jëloon ba ñetti benn bés dem si ñetti bërëb, dem si école yi gis principal yi, dem si quartier yi gis bàjjenu gox yi. Bu jógee foofu ñu dem si commissariat yi. Parce que les commissaires, la plupart bu ñu ramassé ay xale la ñuy ramasse. Amuñu carte d'identité. Amoo carte d'identité, yaa ngi dox ba yenn heure yi. Beneen bi si des, état bi benn instant dafa xaw a faillir à sa mission. Parce que ñun bu ñu nekkee xale dañu doon seetaan théâtre. Ay Daaray Kocc. Ay Jamonoy Tey.
Chaque mardi.
Maa ngi fàttaliku théâtre Adama ak Awa, Babylone. Double rôle la, mu nekk ci seex bii da ciy màndi tux ay yàmba, fekk benn bi di julli mu kajj ko ne ko da nga tardé. Bu ko kajjee pour wane ne Yàlla fowluwul fowluwul. Ci saa si la dem faram toj butéel bi jam ko mu dee. Loolu yëpp ay jàngat la. Beneen bi ci des mooy que ne lan moo tax léegi loolu amatul? Ndax réseaux sociaux yi, da ngay gis xale bu ndaw jël portable am, fond d'écran bi sëriñam moo ci nekk. Bu sonee xasaay wala taysir wala Alxuraan bu gën neex lay sonee. Te boo ubbee portable boo fekkee ci biir fekk fa ay jigéen ñuy sëy.
Lu leer.
Beneen bi ci des.
Lu motif yi.
Li Baye Cheikh Diop wax, ñu koy nuyu. Loxo bi daan takk tubéy mooy takk sër. Waaye léegi bu ñu demee ba loxo bay takk tubéy di takk sër. Loxo bay takk sër di takk tubéy, fu ñu jëm?
Mooy li ñu arrivé nii.
C'est un fléau de la vie, c'est un concept boo xam ne ni dëkk bi moo yàqu. Yàqu na yàqu boo xam ne nii. Et puis xaleel, xelu xale dafa gaaw a capté. Pour un rien mu soppiku. Donc li transformé xale dafa gaaw. Bu fekkee ne amul suivi paternel wala suivi maternel wala suivi parental bu ay waajuram yi def ko marquage à la culotte, pour un rien mu yàqu. Kilifa yi nañ jox jot seen njaboot. Bu ñu wàccee, donte am nañ un peu de temps, laps de temps qu'ils ont, ñu consacré ko seen doom. Mais yor doom, boo ko gisee week-end la, loo koy wax kaay sang xar. Man am na koo xam ne xam na ma, xam naa ko, xam na bu baax li may wax. Fekke naa ba tey fu mu dumaa doomam ndax togg. Da koo yar ba mu ne yat ba da ko yar ba mu ne yadd, te xam na bu baax li may wax. Bu fekkee ne du métti wala ñu ma sanctionné te man mën naa koo wax, mooy bàjjan soxna. Fekk naa ko ba tey mu dóor doomam, ay doomam yu góor. Da baax ak xaw ma kan. Ànd naa ak moom ba ginnaaw Saint-Louis. Bi mu ne ma kaay gunge ma, ma foogoon lu ne la may wax, mu ne ma kaay gunge ma, sama doom day wàcc Alxuraan. Kon moom li muy woote mi ngi ci. Waxuma ko ndax jëw ko, ragaluma ko. Te dafa am yoo xam ne ni ñett ñii kenn du ko bokk kenn. Yàlla moo ko xam, moo ko sàkk. Kenn ku nekk sa boos la. Muy bakkan, bànneex ak bàmmeel. Kenn du ko bokk ak kenn. Te wallahi al azim, sàmm bu nekk nañ la laaj noo yore woon sa ay gétt. Nañu bàyyi bés, nañu bàyyi xel si bés boobu. Ñu ngi daw di wuti àdduna, moom mi ngi daw dañu wut si. Dee du jaas, dafay ñëw. Boo toppee sa bànneexu doom ba ëllëg nga am ay mbugalu bàmmeel bu la ko àdduna jaral. Xamal ne bu ñu jëlee siraat teg ko ci kaw jaxal na ma nit ak jinne ak malaaka yi teew, dees nañ la laaj noo yore woon sa njaboot.
Lu leer.
Musoo tox, musoo naan, musoo màndi, xamul lu muy saf, nga xëy am doom am ko di ko def, nga ne noo jamono la, jamono ni mel, jamono dana la bàyyi. Ku topp jamono ba mu juum loolu billaahi bu ruux si yow.
Amul permission Yàlla ma delluwaat. Amul permission Yàlla ma delluwaat seen àdduna.
Mu ne?
Amul permission.
Mu yéen.
Ñi ñaan Aïssa.
Waxtu bi njett nañu, mais ñi ñaan permission soxna bés penc.
Moom peut-être pardon.
Ñi fay ñaan permission, xam nga mooy ñan? Boobu dañ leen di kokkali.
Kokkali.
Waaw, ñi ñaan permission mooy yawma yaqulul munaafiquuna lillazina amanu unzuruna naqtabis min nuurikum. Mooy bu ñuy jéggi siraat war a dem, kenn ku ci ne sa leeru jëf moo lay leeral. Da ngay gis ñi nga xam ne ay perte way perte yi, ñi bëgg a ñaan permission.
Subhanallah.
Ñoo naan yéen ñi nga xam ni ndax du ngeen ñu gestu seen leeri xar kanam yi leeral ñu ba ñu mën a jàll.
Incha Allah.
Xam nga lu ñu leen di kokkali? Lu tax ma ni kokkali? Qiila irji'u waraakum, dellu leen fañ ko utee jiwoon, muy dellu leen àdduna.
Te loolu mënatul nekk. Kooku ni ko bàjjan di waxee rek, perte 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 dëkk perte la man. Bàjjan soxna, looy wax ci éducation yi?
Waaw, yaay.
Nga tàggoo waale.
Comme heure bi xoj na ne dañuy tàggoo rek, di jaajëfal li nga xam ne mooy amee internet, di leen jaajëfal bu baax, kontaan si Diop ak ki nga xam ne moom mooy Pa Khalidou ak ba nu mu tuddati Moussa.
Baye Cheikh.
Non, ki njëkk a woote.
Maître Moussa.
Baye Cheikh.
Maître, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal yaa Aïcha, di jaajëfal Moussa, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal Pape wala Kalaj.
Ya.
Di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.
Mu ngi noonu, amoon mbégte ak kontaante. Baye Moussa, vite fait.
Waaw, sant la, sant soxna, di sant mboolem internet yi woote, teg ko ci loxol Baye Cheikh rek mu jotali leen ko ñoom ñëpp. Di sant grand pape, di ñaan Yàlla defal ñu ak dégg ak topp. Dimbali ñu ba jagalal ñu suñu société bi. Di leen jox rendez-vous léegi rek seen émission Antenne 14, incha Allah.
Grand pape.
Waaw, xanaa di sant ñëpp, di sant àdduna wërngal këpp, di sant internet yëpp, di leen wax jumaa barak, di sant soxna Gay wala Kalaj Kuluj, di soxna, di sant bu baax a baax soxna Aïcha borom volet, ah, di sant moom Moussa.
Volet ba noppi di suus.
Di sant moom Moussa, moom mi nga xam ne moom mooy nandite kër gi, moo xam lépp, moo tax soxna Moo tax soxna
Day daaju de. Jàmm day daaju.
Mooy mëq sax.
Yow ngay fóon.
Mi ngi ko amoon mbégte ak kontante partagé ak yéen li nga xamante ne mooy plateau bi. Sama waa team Badiane National, jaajëfal nañ la bu baax a baax, kàddu yi am na solo. Kazalika grand pape, kàddu yi am na solo. Baye Moussa tamit ki ne fàng moom it kàddu gi am na solo, borom ginnaaw raay. Di jaajëfal internet yi nga xamante ne ñoo doon topp vidéo bi, même après ñi nga xam ne ñoo woote aussi, Baye Cheikh, maître.